Damay wax ni doy na gàtt xel borom bi ni mu bindee jigéen, ni mu koy defee muy bokkaaleeg moom. Ñëpp a waroon a bokkaale ba mu des jigéen. Tey jii ñun ñuy wasin, gis nga tey bu fekkee Yàlla dafa dogal nga ëmb sa doom, suñu meer yi ndeysaan lépp lu nekk dinañ la ko takkal, saafara bu nekk dinañ la ko jox nga naan. Te wasin moo gën a garaaw ëmb bi, waaye booy wasin sage-femme yi seen bopp dañ naan la téere yi bu mu dugg ci biir saal bi, saafara bu mu dugg ci biir saal bi. Kan moo fa nekk? Borom bi subhaanahu wa taala. Summa sabila yassara, mu ne man maay yombal yoon bi nga xam ne fa la doom di jaar, kenn mënu ci dara. Kon sa rôle bu njëkk mooy nga wéetal sa borom, bañ koo bokkaale kenn. Doom ji bi mu nekkee ci biir bi, xoolal biir nu mu xóote ak nu mu lëndëme, ku ko fa doon aar? Yàlla. Kon kooku bu juddoo, li nga war a njëkk a def mooy sant borom bi subhaanahu wa taala, wéetal ko, wéetal Yàlla ci doom jim la may. Tey bari nañ si ñoo xam ne si ñun ñoo xam ne li yàq suñuy tiyaaba moom mooy bokkaale ak suñu borom ci ëmb ba, ca wasin ba, ci nekk ak suñu borom kër, ci nekk ak lépp. Te xam ngeen ni mbokki jullit yu jigéen yi, damay wax ni góor ñi ñu bari si ñoom amuñu jotug dem di bokkaale ak Yàlla wala ñuy dem di buxaa si buxaaba yi wala yu mel noonu, mais ñun jigéen ñi ñoo am jot boobu. Te li tax ñu am ko mooy réer. Jigéen sa rôle sa digganteeg sa borom mooy nga gëm ko, bañ koo bokkaale ba pare wóolu ko. Yàlla soo ko gëmee da nga koy wóolu. Soo ko wóoloo mooy nekk sa côté ndeyjoor, mooy nekk sa côté càmmoñ, mooy nekk sa kanam, mooy nekk sa ginnaaw, mooy nekk sa fépp. Doo ragal kenn, doo ragal dara. Ndax ku nekk xam na si ñun ne kenn ku nekk si ñun bi lay sa yaay ëmbee ba nga am 40 guddi ci sa biiru yaay, ci la malaaka bi ñëw wax sa lépp, ñaata at ngay dund, wax sa wërsëg, wax sa lépp. Kon yow jaratul ngay sonn, li la war rek mooy jaamul Yàlla. Moom boo ko jaamoo rek moom moo lay dimbale. Nga di ko jaamu mu di la dimbale, nga di ko ñaan mu di la may, nga di ko sant mu di la dolli. La in shakartum la azidannakum, nga may sant ma lay dolli. Loolu dafa yomb. Kon sa rôle bi njëkk yow jullit bu jigéen mooy nga xam kan mooy sa boroom, nga jaamu ko moom dong, bañ koo bokkaale kenn wala dara. Te ñu xam ne lu ñu sonn sonn ci suñu diine ji, lu ñu sonn sonn ci àdduna, lu ñu sonn sonn ci def lu baax, boole koog di bokkaaleeg Yàlla keneen wala leneen ak lu dul moom, moog zéro moo yem, moog zéro ñoo yem. Ndax Yàlla du ko jéggale, ndax ba muy bind kenn fekkewul, ba muy sàkk kenn fekkewul, buy wërsëgal kenn du fekke. Eeram bii ñuy noyyi amul kenn ku mën a joxe air ñu koy noyyi ku dul moom. Amul kenn ku ñu mën a may dund benn seconde wala benn minute muy ku dul moom. Bala nga koo xam tey nga feebar ba sonn dem hôpital, Yàlla na tey jii sa ruux gi fii lay yem. Koo munti yaakaar tey mu ñëw ci kaw suuf mënu laa may benn heure ci sag noyyi, déedéet. Ndax lan? Yàlla daf ko waxoon bu yàgg, iza jaa ajaluha la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Bu heure bi jotee doo avancer minute wala ngay retard seconde. Kon loolu bu ñu ko gëmee, lan la ñuy tiit? Lan la ñuy uti ci keneen? Lan la ñuy uti feneen wala ci leneen? Kon jullit bu jigéen rôlam bi gën a rëy mooy digganteem ak boroomam, mu sellal ko, wéetal ko, jaamu ko moom dong.